Donte mboq mi ñor na. Kon Yàlla na li nu soxla nem ndox wadd ci mbooloom gox yi Sénégal yëpp. Yàlla musal ñu ci jéey ak loraange bu ndox moome mën a àndal. Daan coronavirus ak RFM tey, professeur Tandakha Dièye la ñu ci àndal, moom immunologue la. Professeur Dièye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ah, maa ngi lay dolli, ma lay delloo ziar, El Hadj Assane. Di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf Dièye. Dinañ àndit ak Oustaz Mor Thiam, waaye ñoom religieux yi tey jii initiative bu nu taxawal la. Boobaak léegi xeex bi ña nga ca ay weeri weer, ay ñu yëngu ci wàllug diine ji di waaraate ci rajo yeeg télévision yi ñoo ànd taxaw ñoom it ngir jàppale ministère de la Santé wàcc ci terrain bi ngir ñaax askan wi. Loolu am na solo lool. Kon dina bokk ci lu ñuy waxtaanee ak moom, yaa Oustaz Mor, ci kanam tuuti. Professeur Dièye, Sénégal jamono yi ak fi nu toll ci mbas mi, lan ngay wax? Courbe bi dal na xel wala déet?
Waaw, wax dëgg Yàlla, di rafetlu seen émission d'abord laa njëkk a wax, ndax boobu ba tey yow bàyyiwu leen dara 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 mu sedd.
Jërëjëf.
Boobu ba tey da ngeen ci taxaw di ñaax askan bi ci li fi xew ak li nga xamante ni daal moo nar a ñëw.
Jërëjëf.
Dëgg dëgg nag, loolu du ñu ko rafetlu ba pare, dañuy mën a wax ni boobu ba tey xam nga ñëpp a ci taxaw di ci xeex pour jéem a wàcce courbe bi. Kon bu ñu gisandee benn tendance boo xamante ni tendance baissière la, maanaam dafa commencé di wàcc, dañ koy rafetlu te di xaarandi nag tuuti ci fan yi di ñëw pour loolu ñu daal ci am firnde yu gën a wóor.
Mu mën a confirmer wu.
Waaw, loolu mooy mbirum scientifique. Dañ koy jàngat léegi nag, di ko saytu léegi nag, di xool ci biir nag, càmbar bu baax a baax a baax. Xool paramètres yi nekk biir yëpp yi nga xamante ni moom moo mën a ànd ak wàccin boobu. Ba xam ba daan am ci lu gën a leer pour mën ci vraiment nag. Waaye nag wàcc moom fu mu gën a wàcc moom, foo ko gis rek da nga ci njëkk a kontaan, rafetlu ko ba pare.
Dëgg la, dafay jur yaakaar. Li ñu ko may de, xam naa gestion bi la, nguur gi la, personnel médical la, waaye askan wi doonte am na ñenn ñu wéy di sant Seck ak Jaw ba tey. Ci sa gis-gis, lan moo ñu may yooyu résultat? Ndax ñu ngi wax sànq rek rang bu Sénégal am, àddina di ko rafetlu ci ni nu gérer Covid 19.
Waaw, da ngay xool rang bi rek, lu am solo la, ndax journal bu mag moom moo ko publier, mooy USA Today, mooy américain yi. Indice boobu ñun nañ ci nekk, dañ ci am benn position bu baax a baax a baax ci 36 états. Xam nga loolu dafa am solo, ndax loolu indice de réponse mondiale la. Day wane yow ni ngeen ci xarañte bi. Ndax ay données ngeen joxe yoo xamante ni yéen a ngi suivre boobu ba tey évolution wu pandémie bi ba léegi, te am te loolu daf ci am choix wu politique bi. Daf ci am solo. Ak également dafa war a refléter également mesures yi nga xamante ni moom ngeen jël. Moom mooy joxe indice boobu. Kon nag dañ koy rafetlu loolu, vraiment lu jar a rafetlu la ci position Sénégal. Mais du tee mooy comme li ma wax rek, du tee it ñun ba léegi rek ñu continuer di fagaru, comme ni nga waxee rek, jaween yeeg ñoom seen. Waaw, foog ñu continuer ba léegi Continuer ba léegi di moytu.
ñuy moytu, waaw, bañ a wàcc loxo yi.
Ndax gis nañu ni dëkk yu bare dem nañ ba mu xaw a wàcc tuuti, mais encore mu yéegaat un peu, ñu xaw tiit, dawaat encore. Donc xam nga ni mbir mi jeexagul. Waaye nag il faut nga jàppandi ci li nga amagum. Nga xam ni nga ndamoo ko tuuti. Nag xam ni jeexul, waaye nag il faut que nit ñi continuer di fagaru ci mbir.
Très bien. Foo laa waroon njëkkee neb laaj mooy immunologue mooy lan sax d'abord, ndax nit ñi xam nga dañu naan rek docteur, docteur wala professeur immunologie wala.
Waaw.
Ci ban bànqaas la?
Immunologie moom c'est vrai que question boo xamante ni souvent danaa ko jot, ndax xam nga kii maladie virale la, waaye maladie boo xamante ni système immunitaire bi mënu la défendre. Immunité daal mooy loo xamante ni moom moo lay aar ci yow sa doomu jàngoro. Waaye doomu jàngoro dugg ci yaram, sa yaram, sa immunité. Maanaam sa xarañteewu ay pepp yu ne sa yaram, ay globules blancs ak ay anticorps ak yooyu ngay defar yoo xamante ni moom moo lay aar ba nga xamante ni jàngoro bi du la faagaagal. Loolu nag lu am solo la, ndax doomu jàngoro yi dañoo bëri. Dañoo bëri, te gis nga bii moom mooy bi mujj ñëw. Sonal ni loolu, ndax bu fekkoonte mënoon ko xeex, suñu fekkoonte ni système immunitaire amoon na doole boobu. Xeex am na gaa doole, mën naa ci waxaat lu bare. Ndax dina xam naa wax lu tax, ndax am na doole wala amul doole. Mais bu ko mënoon xeex moom ci moom ba dindi ko fi. Mais kon du ñu yegg fii. Waaw, loolu nag moo andi nag mbirum vaccin yi. Parce que loolu moo tax nit ñi bu ñu demee ba xam ne yow mii sa yaram amul doole boo xamante ni mën na ko xeex, alors nag dañ koy dooleel nag. Dañuy dolli dara sa yaram pour jox la xarañte ko.
Dañuy réarmer say soldats yaram.
Mangoog, loolu lañuy def nag. Te bii comme bu dafa nekk lu bees, dafay doog a ñëw. Musuñu ko xam. Mais moo tax mu gaaw a faat nit nag. Ndax mosoo ko gis fenn.
Loolu daf lay bu ñëwee rek moom dafay gaaw a sonal. Am na nag ñoo xam gaa daañu ci génn. Seen immunité loolu sax mooy suñu chance d'ailleurs. Chance bi moom mooy boo xoolee ci xayma bi, boo xoolee ci 100 bu nekk, 80 yi ak genn wàll wala 90 yi dañu am doomu jàngoro bi, waaye dañuy asymptomatique, du ñu am benn symptôme, du ñu am benn problème, daañu ci génn.
Foofu dañ naan ce sont les jeunes wala c'est tout le monde, les femmes, les jeunes?
Waaw, mais kooku nag c'est tout le monde. Tout le monde, waaye ñun nag Afrique dañu am particularité, xam naa daañu ci ñëwaat ci biir waxtaan wi. Parce que nag aussi am na nag loo xamante ni nag mooy suñu particularité en Afrique. Lu bokkul ak yeneen dëkk yi, ñun suñu population dafa jeune. Mais loolu amul jeune, amul ñëpp la nga xamante ni mën nga am possibilité. Gis nga sax war nañ dëkk tubaab bi sax. Ku jigéen wala ñeneen ñoo xam ne am nañ plus de 100 ans. Maanaam 100 at yoo xamante ni feebar bi jàpp na leen, génn nañ ci dem seen yoon. Kon nga xamante ni mën nga am sa soldaaru yaram yoo xamante ni mën nañ ko xeex xeex ba mu nu mu waree, te loolu bu ñu ko amoon ñun ñëpp, kon duñ toll fii. Waaye feebar bi moom doy waar. Feebar bi dafa xaw a doy waar. Moo tax nag feebar bi doy waar boobu, moo tax fagaru, moo tax ñun ñëpp jógandoo. Ñi nañ ci fagaru, parce que feebar bi du feebaru viral rek. Xam nga maladie virale moom boo ko amee, mën nga sax góorgóorlu sax sa système immunitaire, mu ko waxee noonu, sa soldaaru yaram xeex ko, dindi ko. Boo jëlee rougeole, boo jëlee rubéole, boo jëlee bare. Mu ngi fii yoo xamante ni da nga ko xeex dina dem. Bala ngay am vaccin bi. Mais bii moom di nga ko xeex bu baax, waaye boo ko xeexee, virus bi dafa gaaw gaaw ba nga xamante ni moom mën na ful boppam. Bu fulee boppam léegi nag moom mën na yàq leneen. Moom na nga koy xeexee di ko dindi, di ko rey, yow da ngay xeex sa bopp, di ko xeex, di xeex ba nga xamante ni da ngay mujj gaañ sa bopp. Waaw, moo tax nag ñu ni immunité bi, sa immunité am na doole. Doole bi dafa ëpp nag. Dafa ëpp ba yàq sa yaram, yàq sa xëtër, yàq say rein, yàq sa ay intestin, yàq fa leneen. Moo tax faas bi nag moom la ci nit ñu bari.
Kon ci gàttal daal, jàngoro ju bon la joo xam ne moytu moo gën a wóor.
Ah waaw. Moytu day mooy li nga xamante ni boo gisee nag nit ñi àdduna bi yëpp di wuti masque. Xam nga am na fi, amoon na fi la guerre des masques. Am lépp am na fi de, ñu ngi xëccoo nañu fi masque, xëccoo nañu fi lu nekk. Xëccoo nañu ko fi même réactif pour nga mën a am pour def sa ay test, xëccoo nañu ko xëccoo. Mais lan moo taxoon? Parce que loolu moo taxoon, parce que nag fi dafa gaaw, gaawaay bi nag dafa sonal ñëpp. Te amuñu loo xamante ni mën na ko aar fu mu nekk, mën na ci aar.
Léegi kañ la ñuy am vaccin? Ensuite ndax dina teel a yegsi ci ñun bu amoon?
Waaw, léegi pose na question bu am solo, ndax wax dëgg Yàlla immunité moom dañ fekkente ni yow mënoo ko amal sa bopp, dañ lay dooleel pour nga am ko. Boo xoolee li tax ma sawar ci mbir boobu nga wax question vaccin yi wax nii. Boo xoolee Sénégal, boo xoolee am na 14 jàngoro yoo xamante ni moo nekk ci programme élargi de vaccination. 14 jàngoro yooyu, ñàkk bi moo lay aar. Xam nga loolu am na doole, te ñàkk boobu ma wax noonu. Ci àdduna bi lu toll daal 20 millions de personnes. 20 millions nit ci àdduna bi lay aar at mu ne. Mais loolu mooy sa population Sénégal ak loo ci teg. Loolu am na solo. Te xam nga nag loolu nag ñun comme loolu dafa am, am na ñu ko def ci yeneen jàngoro yi mu baax, ñu am ci vraiment ay ndam lu bari bari bari, am succès. Bii nii dañ am nañ yaakaar am succès. Lu tax ñu am yaakaar am succès ne mooy benn nit ki bu amee doomu jàngoro bi, coronavirus bi, dafay fabriquer ay anticorps. Anticorps dafay fabriquer yu lu doy nag, yoo xamante ni yu am doole la nag.
Soldat yaram yi.
Waaw, soldat yaram yi. Mais xam nga soldat yaram bu ko defaree, boo ko gis doomu jàngoro nga am ko ba pare génn ci, am soldat yaram yu am doole yoo defar rek, vaccin mën na am. Moo tax nag ñëpp daw nag wuti foofu nag. Ñëpp ni ah lii kat comme ñun am na, parce que am na jàngoro yoo xamante ni amoo, am na sida ngi ni boobu ba tey yow am ngay soldat yaram yoo ci am, ay anticorps ci am yoo xamante ni amul doole noonu. Moo tax boom ba ko déggee ba léegi depuis 1983 bu 81 ba njëkkee am les premiers symptômes bi ñu ko dégg. Boobu ba léegi ñaa ngi ci daw. Ba léegi amuñu ko, mais bii nit ñi bi ñu ko xoolee xam ne am na soldat am yaram yu takku, ñëpp nag daw nag ni kii war nañ wuti baax vaccin.
War nañ ko fu càmm amee.
Waaw, loolu moo tax nag ma mën a wax ci vaccin bi léegi. Parce que li ci tollu léegi mooy àdduna bi yëpp ñu ngi ciy daw.
Waa Russie ñoom, waa Russie nee nañ defar nañ benn ca nee nañ. Je pense bien.
Waaw, danaa ci ñëw léegi léegi. Waaw, kooku nag moom danaa ci mën a wax ndax boobu mais bala ma ñëw ci loolu rek dama bëgg si li la. Xam nga bu ñu xamee ni candidat vaccin am na, candidat mooy Dañuy defar boo xamante ni dana mën a méngóog doomu jàngoro bi. Dana ko xaw a nuróo ni daal. Boo xoolee léegi ci àdduna bi, am na 160 yoo xamante ni ak juróom candidat yoo xamante ni ñii defar nañ ko. Loolu dafa gaaw loolu. Diggante décembre ak léegi. Mais nga ko nga xamante ni àdduna bi kenn toogatul. Ñëpp nga ci. Te boo xoolee léegi nag, am na 32 yu essais vaccinaux yoo xamante ni yëpp mais ñu ngi ci nit ñi. Te boo xoolee ci ñooñu, am na juróom benn yoo xamante ni ñu ngi phase 3. Phase 3 mooy phase mujj bi. Mooy bi nga xamante ni dañuy xool est-ce que efficace na. Mooy bu ñu ko joxee. Bu ñu ko joxee ay groupe nit ak jox ko am beneen groupe boo xam ne joxuñu leen dara, normalement ñañ ko jox du ñu am doomu jàngoro bi lu bare. Dañu am tuuti. Loolu nag phase bu fay toll moo tax ñu bari am ci yaakaar. Mais li tax mu sax course bi metti noonu lool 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 mooy dafa am maanaam ay enjeux géopolitique. Mooy li nga posé ci question bi, ndax daan ci jot. Ah, wóorul daan ci jot de ñun Afrique de, wóorugul de. Wóorugul ndax borom doole yi dañu jóg. Boo déggee ay président Trump ak Russie yëpp, président Russie yëpp jóg ci, dafa am lu tax. Parce que li tax am loolu am, parce que dafa fekk ni dafa am benn géopolitique boo xamante ni dëkk bu nekk da ngay waree sa doole léegi nag. Da ngay wane sa doole ni man nii am naa doole pour am. Moo tax état yi dañu dooleel ñi koy defar foofu, ñu lëkkaloo institution Institut recherche yi ak ñi koy defar sax, ñiy fabriquer sax.
recherche bi waay.
Parce que ñiy fabriquer ñoom xaalis la ñuy wut. Mais ñi am xam-xam bi mooy institution de recherche yi. Mais état bi dafa leen dooleel ba nga xamante ni boo demee dëkk yu mujj yi nga dégg yëpp, mooy Inde sax, Inde. Bu yàggul dara ñu mujj dugal seen vaccin. Mais pour gàttal rek, toll na tolluwaay ba nga xamante ni léegi nit ñi am nañ ci yaakaar bu bari bari bari. Ndax boo xoolee, ndax xam nga boo xoolee fi mu toll nii, vraiment yaakaar nañu bi si ay yàgg, man du ma joxe date nag. Mais ni même OMS sax mi ngi naan ah fi léegi mi 2021. Am na ñoo xamante ni ñu ngi naan ah xëy na balay boobu. Parce que nag affaire bi soreetul de.
Mais ci gàttal, ñun dañu war a xam suñu bopp rek. Maanaam daal, waaw, ñun daal dina màtteeg du màtte nga daw làqu, masque wul, raxasuwul.
Mango ñun fi ñu toll nii léegi ci ñun ci raxasu beeg masque beeg fa la ñu toll, fa la ñu toll léegi. Mais enjeu mbirum vaccin dafa am doole. Dafa am doole ndax ba ma la waxee léegi nii la léegi yow ma booy dem Màkka léegi. Booy dem Màkka, yow boo ñàkkwul, ñàkk méningite, doo dugg Màkka. Doo ko dugg de. Waaw, ñoom dañ naan la boo ko defulee doo fi dugg. Waaw, kon nga xamante ni ñàkk bi am na solo, dafa am parce que c'est souveraineté la. Bu la neexee nga ni ku fiy dugg sama dëkk. Mais loolu moo tax enjeu bi am doole, parce que bu ñoom bu ñu ko defaree, di ko jox seen ay ñooñ, seen ay nit. Mais mën nañu xëy suba ni ku ko amul doo dugg suñu dëkk.
Kon au delà de côté médecine bi, dafa am enjeu financier.
Dafa am mais enjeu financier ak enjeu géopolitique. C'est-à-dire que enjeu bi yëpp dafa am, lépp ngi ci nag, parce que xam nga gars yi dañoo yàgg bëgg noot Afrique.
Mais paje maa ngi ci.
Lu ñëw rek. Ñun Afrique lu ñëw rek dañoo bëgg teg ci gannaaw. Mais ñun war nañu xeexal suñu bopp pour xam ne ñun ñi te dañu war a am suñu bonne position. Mais xam nga mooy question bi nga posé rek ci géopolitique, mooy question vaccin russe bi. Yaa ngi ko posé sànq, mais xam nga kooku du lu bees. Ñoom inventé wuñu lu bees de. Ndax ñoom vaccin bi déjà, vaccin boobu, xam nga ñoom dañ ko, ñoom seen protocole mooy bees. Protocole mooy bees, mooy dañu def ñaari ñàkk lu ñu def. Dafa am benn façon vaccin bu ñu ñàkk ci benn loxo bi, tegaat ci ay weer ñàkk beneen ci beneen loxo bi. Mais benn façon vaccin bi ñu njëkk a def ñoom boobu mooy Belge yi, ñoom ñoo ko defar, ñoom ñoo am seen prototype la. Ñoom genre boobu lañ defar, mooy Janssen. Boo xoolee pratiquement, boo xoolee it beneen bi ñu ci yokk mooy CanSino, mooy vaccin chinois yi. Ñoom tamit dañ def ñoom tamit beneen prototype. Donc ñooñ ñaar ñooñu ñëpp ñu ngi phase 3. Ñu ngi phase, donc ñoom dañuy yaakaar, dañu xaar, xam naa ni xaarandi xëy na ñooñu bu ñu demee ba yegg ci phase am résultat yi baax rek ak kon nañu bopp baax na.
Très bien, professeur, malheureusement waxtu wi dab nañu. Waaw, il est 9 heures. Waaw, maintenant bëggoon naa nag en une minute nga waxtaan nag sa mbokki Thiès yi.
Waaw, Thiès nag, Thiès.
Ah, il paraît que am na ay cas communautaire, y a beaucoup de cas, gars yi bañ a sol masque, jakarta yi lépp jaxasoo. Comme sama mbokkam Thiès nga bo ca yow da ngay wax ci li nga xam, immunologue nga, boo waxee xëy na ñu dégg la.
Waaw, Thiès nag moom dama ciy daal di sawar ndax dëkk boobu falaa meññee, falaa jàngee, falaa am sama lépp, falaa defee. Dëgg yàlla nag, dëkk boobu maa yow ñoo bokk dëkk ba nag.
Mais loo leen di wax ci ak it garaawaayu.
Taaxe kaw ak dixième ak Grand Thiès ak Jaxaaw.
Waaw.
Mais dañeen wax rek ni leen vraiment Thiès, xam nga dëkku bañkat la. Thiès Dëkk bu xarañ la.
Bañ bañ ba rey sa bopp.
Waaw, non, mais baa ñu bañ ba rey sa bopp. Bañkat bi moom mooy bañ a wàll keneen. Man foofu laa koy jëlee.
Ah, très bien.
Dañuy bañ bañ a wàll keneen. Foofu laa ko jëlee. Waxuma bañ kat boo xam ne da ngay xeex bi, non. Da ngay xeex pour xeex coronavirus.
Kon nañu bañ, nañu résister, waneegunu ko nag.
Waaw, war nañ ko waree nag. Parce que normalement kenn wootul ñëw ci fenn, ci benn béréb te takkuloo masque. Il faut que nit ñi am seen fayda. Boo seen ak seen fulla, boo ñëwee ci benn béréb nga takkuloo masque, waroo dugg ci foofu. Ñiy jaay ak ñi nekk ci marché yooyu yëpp, boo ñëwee bëgg, dañu war a bañ yenn yi. Parce que yow bii ñëw yaa andi virus bi.
Dëgg la.
Yow bii ñëw yaay wàll keneen.
Kii dem ak ñëw koy, waaw.
Waaw, vraiment loolu dañ koy wax. Ñun amaguñu vaccin nag. Yal nañ Yàlla bu ñëwee daañ ci mën a am ñëpp bokk.
Incha Allah, professeur.
Incha Allah.
Merci Dieye, kontaan nañu vraiment, professeur Tandakha
Waxtaan bi vraiment di ñaax rek nit ñi rek, ñu leen bu ñu naagu. Am nañ tendance baissière, mais nañu bàyyi rek ba ci kanam tuuti.
Des na, dëgg la, jërëjëf Dieye.
Waaw, ba mën ci am firnde yu gën a wóor.
Moo gën a wóor, dëgg la.
Gën la sant, liggéey bu rafet.
Merci professeur. Yëf yi xëy na yaakaar a ngi juddu, mais jeexagul te jeexagul ci ñu nu wër. Kon loolu mooy difficulté mbir mi. Kon daal ñu dund rek ak moom, waaye continuer ak geste barrière yi, parce que nag dund ak moom moom amatul beneen pexe. Ah, àddina yëpp noonu la ñuy mujj gisee, waaye daal di continuer ak moyen de défense yi. Yow Oustaz, maa ngi lay ziar, Thiam.
Hadj Assane, maa ngi lay delloo nuyu ziar.
Maa ngi jégalu ci yàggaay bi, mais dama doon tester sa capacité d'endurance, ndax comme da ngeen bëgg a wàcc ci terrain bi, moo tax ma bale ci ligne bi. Xam nga da ngeen terrain bi moo gën a tàng studio yi de.
El Hadj, xam nga ñun ay sportif lañu.
Kon c'est bon.
Te sportif boo ci boolee ak citoyenneté.
Oui, macha Allah.
Da lay gën a may kattan. Parce que citoyenneté mooy force bi nekk ci ginnaaw nit.
Da ngay gën a njaxlaf.
Di koy yóbbu muy dem, mu koy njaxlafal. Loolu mooy li ci gën a am solo. Aj, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci dalal gi, macha Allah.
Jërëjëf Thiam. Donc ni ma ko junjee sànq rek, li waral dalal gi mooy initiative boo xam ni def ngeen ko fekkoon ca ñeneen ak ci yeneen secteur. Am na solo parce que yëf yi, comme on dit rek, nañ dem jàppale ministère de la santé. Pour man sax, ku ne sa bopp ngay jàppale. Ca njëlbéen benn ne ñu jàppale président, ma ne déedéet, na ku ne jàpp ni boppam lay jàppale. Waaw, jàngoro joo xam ne bawul kenn. Kon li ngeen def naam, citoyenneté, rafetlu ko lool, mais seen boppa rek.
Waaw, dëgg la El Hadj. Xam nga doomu aadama boo nekkee ci réew, Yàlla may la xel, may la xalaat, da ngay xool ni sa réew di doxe ak sa réew toll. El Hadj, li xew nii dëgg la, ñëpp la dal. Adduna bi yëpp la masale. Waaye wolof dafa wax ni bu sikkim lakkandoowee, ku nekk sa boxam nga, sa bos ngay boxam. Moo tax ñu ne nañu xool suñu bos nu ñu koy boxamee. Mais ñu gis suñuy kilifa di def ay effort. Suñu kilifa diine ak yu àdduna. Ku nekk di def effort, di wane ay exemple yu am solo. Ñu ne pourquoi pas ñun ñi nga xamante ni bi seen njaboot lañu ci ñaari côté yëpp, mooy temporaire beeg spirituel bi, ñun seen njaboot lañu. Lan moo tere ñun ñu xalaat naka la ñuy jàppee ci xeex bi? Te comme ñun Yàlla def na ni ay porteur de voix lañu. Comme ni ma dégg Abba di ko wax ci suba. Nga xam ne bu ñu xëyee nekk ci rajo yi, nekk ci télé yi, nit ñi di ñu dégg ñuy wax. Te ñu mën a wax lu mën a defar, mën a wax lu mën a yokk cawarte. Lan naka lañ ciy defee? Alaaji, ci loolu la ñu xalaate, ñu ne nañu toog ñu waxtaane ko. Ñu loo gis na buy tàmbali ci ñenn ñu naw rek lay tàmbale, mais muy yaatu. Ñun ña fa jotoon a toog, ñu daal di ne wax ne nanu tàmbalee ci ñun ñii fi ne. Ku dégg suñu annonce te bëgg am yéene jàpp ci, ñëw ànd ak ñun ñu jàpp ci liggéeyal suñu réew. Lan ñu ne bu ñuy commencé, naka la ñuy def? Ñu ne nañu dem seeti kilifa gi nga xamante ni bi réew mi moo ko wóolu ba dénk ko domaine boobu, ñu laaj ko bu ñu bëggee jàpp fan la ñuy jàppee. Ci la ñuy demee nag ci ministère de la santé. Waxtaan ak moom ak équipe am. Ñu wax ñu ni mën ngeen ñoo jàppale ci nii ak nii ak nii, te mooy renforcer sensibilisation bi. Parce que alaaji, ba léegi am na doomu aadama yoo xam ne jàpp nañu ne affaire bi ay farce la. Am na ñu ko jàpp. Am na ñoo xamante ni bii dañ koy foyee. Am na ñi nga xamante ni bii xëy na xam nañ ko sax, mais am na ay prétexte yu ñuy teg. Ñu ne kon ñun nañu sol suñu dàll, génn studio yi, jóge ci micro yi, fekk nit ñi fa ñu ne.
Dëgg la.
Cible ay endroit foo xamante ni bi ay nit dañ fay daje. Suñu demee yóbbu suñu gel, yóbbu suñu masque, Wax ak ñoom, wan leen ni lépp lu nga xamante ni bi gis nañu suñu kilifa yi di ko def. Loolu nekkatul ay kaf. Ay lu sérieux la.
Ah oui.
Ñun ñoo ci war a mën a sàmm suñu bopp, mais sàmm ci suñu réew. Dimbale ci suñuy mag, dimbale ci suñuy xale. Loolu, Alaaji, en gros mooy idée bi. Ba pare, ci suñu biir, ñun ci suñu biir am na ñu nga xamante ne bii dund nañ ko. Dund nañu jàngoro ji. Xam nga li nga xam ne nit ki da koy werante. Kenn ki ñëw ne maa ngi nii, ci ñooñu laa bokk. Loolu firnde magatu ko.
Dëgg la.
Loolu nag, loolu lu ñu bëgg a wan doomu aadama yi. Waxtaan ci ak ñoom. Ci waxin bu yiw, waxin bu yaru, bu tegu ci xel ak ngëm ak wekk sa bopp ak fekk sa bopp.
Très bien. Maintenant ci njàngale win wi, xam naa ni sax yaa nga caag ku mel ni yow. Il faut que aussi nit ñi xam ni du rek da ngeen dem parce que da ngeen a siiw, nekk ay porteurs de voix, mais li ngeen di def génnul diine. Diine, ce n'est pas que le culte, y a l'engagement social. Am na ñoo xam ne nag bu ñu demee ci jàkka ja, guddal kurus ak mbubb, ñëw toog, defe nañ ni julli nañu, def nañu jaamu Yàlla, alors que am na leen lu am solo it ne ca wet ga, mooy engagement social boobu ak sa diggante ak sa moroom, yërmanente gi, xam nga mooy et cetera et cetera.
Alaaji, gis nga, bu ñu tuddee baatu diine ak diine boo mën a tudd, soo ci génnee ak nite, diine ja daratul dara, parce que diine li tax mu ñëw mooy niteel ak nit. Alors niteel ak nit mooy fexe ba lépp lu koy lor nga xàjjal ko ko, lépp lu koy wan ak yoon wu mën a tekkee tedd texe nga bijjil ko ko, wan ko ko.
Très bien.
Façon ba nga koy wane yi tamit dafa ci nekk façon bu am solo. Alaaj, boo gisee juma li tax mu am minbar, juma li tax mu am minbar, ñu yégal benn waay ci kaw mu taxaw ci ñëpp di wax te kenn du ko contesté, c'est parce que nite lay def ci nit ñi. Loolu nag, loolu la ñu bëgg a yóbbu ci marché yi, yóbbu ko ci garage yi, yóbbu ko ci grand place yi, def ko ci façon bu nga xamante ni bii diine duñu ci jëppi, ngor duñu ci jëppi. Ñu sensibiliser suñu bopp d'abord. Sensibiliser suñu bopp d'abord. Ku ca xaj ñu dugal la ci, incha Allah, jàppalee ko état bi, mais jàppalee ko ministère de la santé ci li nga xamante ni bii depuis boobu ba léegi ñu ngi koy def. Man bi ma toogee ministre bi, damaa gëj a damaa xeeb sama bopp, Alaaji. Li tax ma xeeb sama bopp mooy dafa wax benn kàddu bu nga xamante ni damaa seet ni man sénégalais bi, ñu ngi may fay, mais liñ may fay liggéeyu ma ko noonu. Parce que nee na moom day liggéey samedi ak dimanche. Ba loolu nekk benn coono. Donc amul repos. Mu ne balaa mu tëdd 2 heures du matin dina passé. Parce que foog li mu war a wax ak nit ñi mu dajale ko ba mu féete benn boor. Donc coono boobu muy daj te nekk borom njaboot, nekk sénégalais comme ñun, nekk borom jom, loolu yitte boobu muy daj te du moom dong.
Dëgg la.
Kon ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp. Looloo tax ñun ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci rajo ak ci télé yi, te tàmbalee ko ci man ak ñoom Ndiaga Seck, ñoom Adja Fat Bintou, Oustaz Mohsin, ñoom Pape Anne, ñoom Oustaz Assane Seck, ñooñu ak ñeneen ñi, ak ñoom Khadim Gueye bu RDV, ak ñeneen ñi nga xamante ne bi mënuma leen lim. Ñu daje bi ñuy dajee, ñu toog ne 15 personnes, ñu ne nañu ko tuddee Covid 15 15.
Mais bu ëppee 15 nag, wala c'est symbolique rek noonu?
Ci symbole bi noonu rek lañ ci tuwoon, parce que xam nga El Hadj, xam nga tur bi dafa varié, parce que jëkkul woon tudd Covid. Am na nu mu jëkkoon tudd. Delluwaat tuddaat neneen, doogaa tuddaat Covid bi. Donc loolu moo tax ñun, maanaam pour wane ni ñu ngi sëpp àdduna bi di ko saytu. Loolu moo tax ñu ne nañ ko tuddee Covid 15.
Am na solo.
Tàmbali ñëw ci nit ñi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen. Bu ko defee man mi ko jàppoon à la légère, ñu wan ma lu tax ma mën ko dundal. Élage ba noppi, suñu réew mi dafa nekk l'islam boo xam ne l'islam confrérique la. L'islam confrérique la. Bu ñu la wanee photo Serigne Mountakha mu jël kaala, ñu wanaat la beneen photo mu jël masque. Ñu wan la Cheikh Mahi Niass mu jël masque. Ñu wan la Serigne Babacar Sy Mansour mu jël masque. Ñu wan la keneen ak keneen mu jël masquam. Te mu wóor la ni ragal dee taxul, mais jàngalee tax. Ragal dee taxul, parce que ku nekk xam na ni da ngay dee. Mais jàngale moo tax da ngay nekk ci li nga war a nekk ba Yàlla di ñëw.
Kon daal
Doon nañu organiser ay ñaan, alaaji. Di toog di ñaan suñu biir, def ay dog. Mais mujj gi ñu ne nañu def philosophie maam Ibrahima. Di ñaan boole koog di yëkkati ture bi, di teg brique bi. Mooy bu ñu xëyee ñaan ba noppi, dem ci nit ñi, fàttali leen seen responsabilité. Ñu sant nag ministre de la santé, parce que biñ ko waxee nangul nanu ko.
Nangul nanu ko ba noppi orienté ñu wan ñu fan lañ koy jàppale mook équipe am. Vraiment loolu ñu ngi ciy saluer, parce que mënoon nañu ñëw mu ne du ngeen ay nitu santé, kon mun leen cee liggéey, mais xam na ni sunu baat lu mu gàtt gàtt, mën na am benn nit bu mu fàtte, bu mu fàttali. Te yonent bi nee na ku fàttali kenn rek réussir nga.
Te nag xel moom puso la rek, kenn yoru ko de.
Ah, mu ngi noonu, kon fu rek lañ ko mën a foree. Loolu daal, Alaaji.
Kon booy yaatal rek di nga dajee ki ko yor.
Voilà, mu ngi noonu. Loolu nag moo tax bu ñu ñëwee ci marché yi, wala ñu ñëw ci garage yi, wala ñu ñëw ci ndaje yi, foofu ñaari nit daje ñu gis ñu fa, danañu xam ne ñun ak ñoom lii mooy suñu yitte. Fàttali leen ñu def suñu waru gar ñun ñëpp. Te mooy nu fegu balaa noo faju, Alaaji Asan.
De ak xam naa ak geste barrière moom jarut a wax, ndax dinañ leen ci jàppale ñoom ministère bi. Xam nga xaaj Njaga Sekk moom attanul corona.
Waaw, bien sûr. Xoolal, loolu la ñu ministère bi jëkk a assuré.
Foog ngeen di moytu, waaw.
Loolu la ñu ministre bi jëkk a wax. Mu ne da ngeen di dem, mu ne xam nga Alaaji, réew mi dafa am ñaari borom tenue yoo xamante ni bii dañoo sonn ci réew mi te duñu leen di fàtte. Mooy borom blouse yu weex yi, seen tenue yu weex yooyu la. Ak borom tenue kaki yi, mooy soldat yi yeeg borom tenue yi.
Takk der yi, waaw.
Takk der yi, masalan. Ñooñu fu mu mettee ñoom lañ fay xaar. Ñooñu nag dañu war a bu ñu gestoo gis ñu, ñu nekk seen douzième gaynde.
Waaw, macha Allah. Am na solo.
Bu ñu gestoo gis ñu, loolu la, Alaaji.
En tout cas li tubaab naan ngeen def ay émule, yàlla na ngeen ca wàllu ñu baree baree bari ba nit ñi di ko royandoor.
Incha Allah. Fi may terminer, Alaaji, mooy ñeneen ñi nekk ci rajo yi te lii jot ñu jote ko nii, ñoo xam ne mbir buy tàmbali ci kenn rek lay tàmbalee. Mais ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ku ma ci woo ma wax ko, amul dara lu dul ñëw jàpp ci liggéey bi te Yàlla rek tax.
Mais def xool leen rek, yéen da ngeen di identifier ñi nga xam ne ñoom it ay porteurs de voix la ñu, même bu ñu ñëwul spontanément, ngeen dem vers eux rek du doy.
Ñu dem vers eux, incha Allah. Merci ci conseil bi.
Merci Hadj.
Merci ci conseil bi.
Yow Oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf, yàlla Yàlla fay la yiw.
Amin Thiam.
Macha Allah.
Amin Thiam, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay gi. Vraiment c'est une excellente initiative bu ay religieux yu fas yéene taxaw jàppale ñi nga xamante ni ñooy ministère de la santé ci wàllu lii di xeex be coronavirus ngir askanu Sénégal ak lu koy muccal. Jërëjëf yaa Oustaz, jërëjëf professeur Tandakha Dieye. Ci kanam tuuti ñu daal di waxtaan tuuti rek, di leen ñaan mbokk yi, bon, bu dee mën nañ ko ngeen gàttal, mën noo guddal ba pare ñaan leen ko, mais minute yi moo jeex daanaka daal.
Leneen waroon na unir àdduna te du doon corona. Amba corona, nañu xeex corona. Leneen waroon na unir àdduna te du doon corona. Amba corona, nañu xeex corona.
88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Alaaji, maa ngi lay ziar.
Moom da lu Njaga Sekk wax rek suul naa ko de, moom kay poosé gàttal gàttal force la tey.
Njaga de, Njaga daal.
Non, mais li ma wax nag, Alaaji Asan, Yàlla na ko ci Yàlla lafal cat tam réussir ko.
Amiin yaa rabbi.
Daanaka ci foofu laay jëm tey, parce que loolu ma wax noonu, jàppale ministre de la santé, jàppale sa bopp la, jàppale askan wi la.
Dëgg la.
Ba tax na tey fii mooy dëkk ci Mbàkke Bool. Démb dañoo am seen benn responsable bu nekk ci ministère de la santé, ñu koy wax Pape Moustapha Diop Papis. Ñëw xale yi war a def brevet, mu ñëw indi leen 1500 masques école ak yóbbu ko. Loolu daf xam nga école boo ko jàppale, jàppale nga askan yëpp, parce que suñ doom yeeg suñ jarbaat yeeg suñ yëpp ña ngay jàng ci école ba. Muy loo xam ne dafa tumuraanke woon ci département bi. Président Macky Sall waroon na am ñu ko defal boobu, mu ñëw jël porte boobu defal ko ko, defalaale ko askan wi. Vraiment loolu dafa am solo. Kon li Ndiaga Seck bi moom la Pape Moustapha Diop fii ci Mbàkke. Président Macky Sall na bàyyi Pape Moustapha Diop xel te xam ne ñu ngi koy jàppale ci dëkk bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Jërëjëf Xaas. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Thiès.
Boubacar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi ziar ñëpp di nuyu Oustaz Mor Thiam si xalaatam bu rafet, yàlla na ko Yàlla motale ak jàmm.
Amin, amin yaa rabbi.
Waaye nag man fu may defee appel mooy jeune Sénégal. Ñun ñu nga xamante ne ñooy ndaw ñi, ñu nga xamante ne ñooy taalibe yi. Ku si nekk na nga jël combat bi, génn fas yéene fexe nañu defee zéro cas corona. Parce que tey jii liggéey bi, combat bi, Ñun ñoo ngi bëgg a dem màggal, ñoo ngi bëgg a dem ay gàmmu, ñoo ngi bëgg a def leneen ak leneen, ñoo ngi bëgg a dem liggéey pour teral suñu njaboot. Kon donc ñun jeunes yi nañu jël combat bi, porté ko, def noo xamante ne dañ jàppale médecins yi ak seen digle. Parce que tey jii lépp lu ñu bëgg a def rek, tey jii mënoo kaa def su ci anam boo xamante ne lu normal la, parce que corona bi moo dugg. Te ñun ñoo bëgg, comme ñun ñoo bëgg nag, ñun nañu génn, ndaw ñi ñëpp ñu génn fas yéene xeex mu ngir corona bi génn ci.
Voilà.
Di ñaan aussi ndaw ñi, su fekkee ne ay kilifa ñoo ngi ñëw di dem si gox yi di seet jafe-jafe yu askan bi am, ñoom nañu am xelum toog waxtaan ak kilifa yooyu si dal ak si tey, moo gën tey ay kilifa di ñëw nga leen di yuuxoo. Parce que nekkul rafet.
Merci.
Réglewul benn, réglewul dara.
Jërëjëf.
Kilifa su ñëwee da ngay toog nga am dal ak tey, nga waxtaan ak moom na ko lii kat moo fi jafe-jafe yi, moom aussi mu wax la, yow nga dégg. Mais suñu bëggee di def suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo ñu jiite ak kilifa yi mu mun a doon, suñu ñëwee ci xët-xët la ñuy wax ak ñoom, ci yuuxu la ñuy wax ak ñoom, loolu tamit defarul.
Voilà.
Tax ndaw réew mi.
Merci. Merci Boubacar, merci. Maa je suis désolé, waaw, vraiment waxtu wi daf ñu dab. Ablaye, ñu koy gërëm bu baax, Boubacar Diarra. Rapidement, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw Gazou, nga bon nga baal ma rek, parce que sinon dañ koy dagg rek, xam nga ca dagg bi du lu gën ah.
Ñaanal Sëriñ Ablaye, yàlla na fi yàgg te gën a wér.
Amiin yaa rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Amiin yaa rabbi. Gazou gedd na, Gazou nag ab kilifa du gedd. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alxaaji Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziara.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah. Alxaaji Jim Sarr, principal bu CM Kulor ci département de Goudiry.
Goudiry, monsieur Sarr, ñu ngi lay ziar.
Ginnaaw bi ñu rafetloo seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla rafetal taxawaay, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Te li ñu ciy def itam, Yàlla defal ñu ci lu sut suñu njort.
Amiin, amiin.
Dañu bëggoon rek apporter benn suggestion bu ndaw ci wàllu communication bi. Ginnaaw bi ñu rafetloo, wax dëgg Yàlla, façon bi ngeen koy defee depuis bi mbas mi amee. Waaye ñu bëggoon rek ñu bàyyi ci xel aussi jigéen ñi. Parce que ci wàllu communication, bu ñuy seetloo ci rajo yu ci bari, góor ñi la ñuy faral di dégg ñu nekk ay spécialiste di ci wax. Waaye doon na rafet ñu am ay fajar yoo xam ni wala ay suba yoo xam ni ña ngeen di invité ci réew mi, ay jigéen lay nekk, ñu mën a dégg seen kàddu.
Très bien.
Lu am solo la, parce que kàddu jigéen aussi ci wàllu communication am na solo.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu daal laa ni woon ci suba gi.
Macha Allah.
Leen ko baaxee.
Jërëjëf.
Comme que am nañu ay spécialiste ci wàllu médecine, ci lu mel noonu, ñu bàyyi xel jigéen ñi ci loolu.
Dëgg la, incha Allah.
Mën na kase lu am solo, te bu góor ñi di dellu soit dafay indi beneen énergie bu bees, incha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay gërëm Sarr.
Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, yal na Yàlla taxaw.
Amiin, Yàlla Yàlla fay la. Kooku dinañ ko appliquer nu mu gën a gaawee, incha Allah, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Ni ñu amee spécialiste ci góor ci secteur yu ne la jigéen ñi nekkee fu ne, ba ci presse bi, macha Allah. Ñu leen di nuyu suñu concert yëpp yu groupe Futurs Médias, yu presse bu Sénégal yëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi, sant wa.
Mouhamed Diop la, poste Kër Hayib.
Ah, Diop, Diop.
Ah waaye sëriñ bi, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi fan yi xalaat sax, maanaam aw ma sax benn numéro, waaye xalaat sax yónnee naa fi benn vocal, xëy na ba ko laajee gars yi sax pour rek mun a am sa numéro. Nga sant la ak gërëm ak sant Yàlla.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Waaye nag di la xamal ne Alaaji Assane Gueye nag, man nag Diop laa sant, waaye sama yaay Gueye la sant. Yow yaa may jox ay sagar nag.
Ah, ko ku baax la kon.
Man daal xam naa ne Assane daal bëgg naa numéro bi daal ngir Yàlla rek ñuy jox ko, ndax sant Yàlla tey laa doore woote ci luy rajo Sénégal, tey laa ci doore woote. Sant Yàlla it nag moo tax ma woote ci ak taxawaay boo taxaw, te di leen ñaanal Yàlla wér ak kattan ak mujj rek.
Amiin, ñu bokk. Léegi téléphone bi comme daa kii, da ngay garder ligne bi rapidement rek, dégg nga, bul dem. Ablaye Diop dina la jox numéro téléphone bi. Mouhamed Diop, ñu koy gërëm bu baax, vraiment kontaan nañu. Ablaye, jox ko numéro bi moom sëñ Diop. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 9h18, dans 1 à 2 minutes ñu daal di tàggoo ak publicité yi waa xalaas dëggantaan ak édition d'information de la mi-journée. 88 628 14 14. Ñu taaxirlu Ablaye noppi ak sëñ Mohamed Diop, di jaar waa Saloum yëpp.
Nañu xeex corona. Leneen
Ablaye, kon xam naa auditeur bu mujj rek. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane Gueye.
Waaw, kooku?
Man la Diop Thiès.
Ah, sëñ Diop, ñu ngi lay ziar.
Man la ndaw bi la woon temps yële passé.
Dëgg la.
Corona bi day ñu ngi ciy wax, di ci waxaat, di ci waxaat chaque jour rek. Xanaa di dolli ñaan. Lépp daal yaakaar naa fu ma toll ni ñaan la.
Dëgg la.
Fu ma toll ni moom. Masque la, comme docteur ni ñu ko waxee, ak ñaan.
Dëgg la.
Xol yi nekk benn. Ñu juboo.
Surtout.
Taw baa ngi nii suñu kaw. Kenn ne mu ngi wax, mais tant que xol yi setul, dara doom.
Dëgg la, dëgg la.
Tant que xol yi setul, mu ci man, mu ci kee, mu ci keneen, dara du am.
Lu ko mën a setal?
Maa ngi ziar ñëpp,
Ban yoon nga gis, Diop?
Oui.
Souvent dañ naan xol yi nañ ko tàppee, xol yi na set, mais yan yoon nga gis yow, yan yoon pour mën a xol yi set, lu ko mën a setal? Amuloo ci une idée?
Toog Kilifa yi toog ci pinc mi di wax ak nit ñi. Man xale laa.
Oui.
Bu am 30 ans. Mais damay toog ak sama papa di waxtaan ak moom ak sama yaay.
Dëgg la.
Xale bu ndaw la, bu ndaw. Mais dañ may wax ay kàddu mag yoo xam ne maa dama koy denc sama biir xol. Gis nga taw bi barki démb. Li ma gis tal dama doon jooy. Te tay ma ko.
Dëgg la.
Parce que dama yërëm ay nit. Man ci benn village laay woote. Ci région de Thiès.
Ok.
Xam nga ñun amuñu problème parce que ndox mi moom suuf si da koy lekk. Mais ñu nekk ci taax bi, man dama leen yërëm. Waaw. Mais ñu ngi ñaan. Di sàkku ñaan. Di ñaan chaque jour. Di la di jox lépp Yàlla suñu borom.
Dëgg la, amiin, amiin.
Na xol yi nekk benn, ñu tàppe xol yi sedd guy comme glace.
Merci, jërëjëf.
Kilifa yi nañu jóg wax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Diop, ñu ngi jéggalu. Ah, 9h20, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, yéen ñi àndoon ak ñun ci RFM, rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, soxna Yacine Pouye bu service digital groupe Futurs Médias ci wet geneen gi, réalisation Hadj Ndiogou Diène. Ñu yendu ak jàmm.
Leneen waroon na unir àdduna te du doon corona amba corona.
Publicité sur RFM.
Yéen ñi dëkk Sangalkam, Bambilor, Tivaouane Peulh, Guédiawaye, Lac Rose, Tëngéej, Diamniadio, Malika, Yëmbal, Kër Massar ak li ko wër, léegi nag seeni doom mën nañoo jàngi ca école d'excellence bi nga xam ni moom la ñuy wax cours privé Amadou et Koumba, ñu koy wax COPAC. Dina ubbi ay buntam ci ubbite école.